M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi ànd ak seen web TV M28 News, ñu am mbégte ànd ak yéen ci seen programme yu am solo, bokk na ca Xidma.
Bépp action boo xam ne nit dana ko def ci domaine bu mu mën a doon, ci domaine yi activité de l'homme, activité de l'homme mën na nekk activité intellectuelle, spirituelle, sociale, économique, culturelle, lu moral, lu mën a doon, maanaam lépp luy loo xam ne nit a koy def, muy action wala muy activité ci domaine bu mu mën a doon nag, domaine économique, domaine social, domaine ni ma ko waxee. Loolu lépp boo ko xoolee, sëñ bi da ko baatu xidma ci sëriñ bi da koo ëmb. Moo tax ma ne min xalimati laa ilaha illallah ba ci izalatul aza fi tari, da ko commencé ci baatu ashadu an laa ilaha illallah la fa tàmbalee ba ci fekk aw yoon ak dëkk nekk ci nga ràndal ko, dafay dugg ci biir xidma.
Xidma M28 nam mu ci feeñal li nga xam ne moom mooy liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Xidma ci tool yi, xidma ci naali Serigne Touba yi, xidma ci daara Alquranul Karim yi. M28 News tànnal leen émission bu am solo, Xidma. Xidma boobu ñu namm ci ànd ak ay kilifa, ay boroomi xam-xam, ay liggéeykat yuy liggéeyal Serigne Touba xidma.
Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu. Waqdi xawaaija alladina daamu fi xidmati wahab lahum ma raamu.
Mbokk yi taamu seen web TV M28, xidmaa ngi noonu. Kon ñu namm cee ànd ak yéen, ngeen bàyyi ko xel te topp ko. Kon lii mooy Xidma. M28 News, topp leen i programme am ngir xam liggéey Serigne Touba, waaye taalibe yi naka la ñuy xidma.
M28 News. Su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, tapé M28 News, abonné, cliquer ci cloche de notification bi.